Salaamaaleykum su mbokk internet Yamzo Actu Sport. Tey nag ñëw ak yéen ci quelques infos yi nga xam ne am na ci dimanche bi. Ñu jëkkee ak nga xamante ne moom moo di FC Barcelone ak défenseur international français bi ari Jules Koundé. Man wax nag léegi nag accord am na entre Séville ak FC Barcelone. Ki nga xamante ni moo di Jules Koundé signé une contrat de 3 ans ak FC Barcelone. Léegi nag mën na wax ni c'est officiel, international français bii di Jules Koundé nekkoon fi nga xamante ni moo di Séville, léegi signé na fi nga xamante ni moom moo di FC Barcelone. Bu ñu jugee si international français bi di Jules Koundé, ñu ñëw ak ki nga xam ne moo di Paulo Dybala, di doomu Argentine. Paulo Dybala mii nag def na record bi nga xam ne kenn mosu ko def, record bi nga xam ne Ronaldo defoon na ko keroog bi mu ñëwee siif. Ñëpp a xam ne Ronaldo, star international portugais boobu, keroog bi signé siif jaay na lu ëpp 300 000 moyens. Ki nga xamante ne nag moom moo di Paulo Dybala doublé na record bi, ndax moom benn journée rek ci 24 heures jaay na lu ëpp 4000 nga xam ni moom moo di moyen. Mën na wax ne nag léegi Paulo Dybala nekk na joueur définitif bu AS Rome, gannaaw bi nga xam ne jóge na foo xam ne moom moo di diwaanu Juventus, mu toog quelques jours amul club. Léegi nag ki nga xam ne moom moo di Dybala signé na définitivement fi nga xamante ni moom moo di AS Rome. Gannaaw bi ñu jógee si international argentin bi, ñu ñëw nag si international sénégalais, ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly nag tey biig si guddi derby nag fi nga xam ne moom moo di première match am ak Chelsea. Moom nag joué na premier match am Chelsea, gannaaw bi nga xamante ne mooy toogoon remplaçant si banc bi. Bi ñëwee ba si deuxième mi-temps bi, ki nga xamante ne moo di Thomas Tuchel dugal na ko mu joué deuxième match am, mais malheureusement premier match am dafa am défaite, ndax ki nga xamante ni moom moo di équipe bii di Arsenal moom moo leen door 4-0. Moo na wax ne kon Kalidou Koulibaly premier match am neexul dara, premier match amical am neexul dara. Maanaam ñoo ngi koy souhaité mu def championnat bu baax, bu am solo, bu mucc ayib. Gannaaw info yi, ñu ñëw ngeen ci quelques résultats match yi nga xam ne amoon na fi, amoon na match amical. Ñu démarré ak ki nga xamante ni moom moo di Manchester City ak Bayern Munich. Manchester City ak Bayern Munich ñoom la ñoo doon joué biig ci guddi, mais malheureusement ki nga xamante ni moo di Manchester City moom moo ci gagné 1-0 ak ki nga xamante ni moom moo di joueur bi bees bii di Erling Haaland. Haaland nag moom moo dugal bii bu mucc ayib, bii bu nice ci première mi-temps bi. Ma doon wax ni Manchester City ak Bayern bu Sadio Mané, Manchester City doon na ko 1-0. Bu ñu jógee si Manchester City ak Bayern Munich, ñu ñëw ak am ci classique boo xam ne malgré match amical la, mais nekk na classique boo xam ne classico boo xam ne ñëpp a ko doon xaar, ki nga xamante moom moo di FC Barcelone ak Real Madrid. Ki nga xamante nag FC Barcelone biig moom mujj am ndam si kaw Real Madrid 1 but à 0. Gisoon na match bu neex, match bu am ouverture, match bu amoon solo, mais nag lépp lu ñu ci gis moo xamante ni FC Barcelone bii mooy deux fois muy gagné ki nga xamante ni moom moo di Real Madrid. Gannaaw bi mu ko gagné championnat bi 4-0, ñëwaat na tey gagné waat ko si 1-0 ak international brésilien bi nga xam ne dugal ci na dugal bii bi à la 27e minute di Raphinha. Raphinha nag mën na wax ni gagné na premier match am, gagné na premier classico am, mu nekk premier brésilien bi nga xamante ni joué na fii li nga xam ne moo di classico. Sa premier classico nga dugal, joué fi match bu am solo. Waaw, kon nag Raphinha mën na ne leen ji nag mu ngay waaj saison bu mucc ayib fi nga xamante ni moom moo di ba FC Barcelone.